Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Jërë ngeen jëf, mbokk yi nga xamante ne bi ñu ngi ñuy suivre fii ci Setsima TV, di leen nuyuwaat, di leen ziar bu baax saa su nekk. Seen mbégte la suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen, mbokk internet yi, saa su nekk. Li nga xamante ni bii tey moom moo di actualité yi nga xamante ne dañ leen koy indil ak chronique yi nga xamante ne dañ leen koy defal saa su nekk. Mbokk yi, tey nag ñu waxtaanee ki nga xamante ni bii kenn dootu ko présenté ci wàllum làmb, muy Ouza Sow. Ouza nag, dama leen defal ay révélation yu doy waar ci problème bi nga xamante ni bii moom moo ko jëlee fële nga xamante ni bii moom moo di ci Europe, indi ko fii ci Sénégal. Gars yi, lan moo indi Ouza Sénégal? Lan moo indi Ouza Sénégal ci koo xamante ni bii dafa dopp jàpp doomu aadama foofee ca bitim réew, jam ko 15 jam-jam, ba ci 16e bi sax paaka bi ci yaram bi la ko bàyyi, hôpital la ñu ko dindee. Nga wëlbatiku ñibbi si Sénégal si jàmm, gannaaw ba ñu la téye, jugé la. Mbokk yi, mu nekk nag li nga xamante ni bii dinaa leen expliquer histoire bi d'après bi nga xamante ne bii li nga xamante ne moom la ki nga xamante ne moom moo di Ouza expliquer problème bi mu amoon ak waa ji, la mu ko def ak la mu sentir ak fa mu ko fekk ak paaka bi mu nangu si ki doon dagg yàpp ak fa mu ko jamatee muy daw du dugg ci biir yenn magasin yi, mu jamate ko, jamate ko ba waa ji daanu, ak ni ñu jàppee Ouza ba jugé Ouza ba Ouza ñibbi ci Sénégal. Léegi nag li Ouza def ba ñibbi ci fii ci Sénégal ak fi mu toll nii, dinaa leen ko indil. Loolu nag ay ci jàngat rek la. Mu nekk nag li nga xamante ni bii tey lu yéeme la, lu doy waar la. Ouza, bi Yàlla defee mu jam waa ji, waa ji dafa nekkoon dans le coma. Waa ji bi mu nekkee dans le coma, ñu xam ne bu waa ji dee rek, Ouza dina dugg ci problème bu rëy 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 rëy. Waaye li Yàlla def, Ouza ba ñu ko woowee mu taxaw, chaque 6 mois lay taxaw. Bu ñu ko woowee mu taxaw, mu avoué li nga xamante ni bii moom moo ko def, ba pare tegal leen si nekk su ma ko gisoon tey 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 nii fekk ko hôpital, dama koy jekkali. Ñu renvoyé Ouza. Bi ñu ko renvoyé ay jëmmi jamono, ñu woowaat Ouza. Ouza taxawaat, juge bi jàkkaarloog moom, laaj ko lan moo tax nga jam ko, def ko li nga koy def. Ouza waxaat la même chose: maa ko avoué, maa ko jam 15 jam-jam, 16e bi paaka bi ci yaram bi laa ko bàyyi, te su ma ko fekkoon tey hôpital dama koy jekkali. Gars yi, loolu nag nekk li nga xamante ni bii lu yéeme la. Waaye nan la Ouza def ba jàpp doomu aadama jam ko foofu, Ouza ñu téye ko quelque temps, mu ñibbisiwaat fii ci Sénégal? Déglu leen ma bu baax a baax, bu baax, dama bëgg ngeen déglu ma. Ouza, ku ko xam xam ko ci jàmbaarteem. Ouza, ku ko xam xam ko ci góor yàllaam. Ouza, ku ko xam xam ko noonu ne du ragal. Ouza du ragal. Parcelle ragal dëkku fa. Ouza ni mu tuutee, ni mu tuutee noonu la amee fit. Modou Lo laa xee xoolee, ni mu tuutee noonu la amee fit. Waaye mbokk yi, ci biir noonu ki nga xamante ni bii moom moo di Ouza, gannaaw ba ñu ko renvoyé, renvoyé waat ko, renvoyé waat ko, am na nag mbër mu ci am part de responsabilité. Moom tax na Ouza ñibbi si fii ci Sénégal, muy Modou Xarañ Lo. Modou Lo dafa nekk nit koo xamante ni bii saa su nekk rek, chaque jour rek, yaa ngi koy dégg ci ay fee yi nga xamante ni ay fee yu baax la. Modou Lo mii ngeen di gis, moom moo utal ki nga xamante ni bii moom moo di Ouza avocat. Moom moo utal avocat Modou Lo France. Moom moo utal avocat ki nga xam ne moom moo di Ouza France. Naka noonu ci la avocat bi interprété ay parents wu ki nga xamante ni bii tey moom moo di Ouza. Bi mu leen interprété, daf leen neen wax leen ak seen doom, sinon bu génnul ci téye bi mu téye dina fa yàgg loolu. Ku ne xam na ne Ouza jàmbaar gi mu jàmbaar, su waxee la mu wax da koy def.
Na mu meloon fii ci làmb ji, bu la nee bu arbitre bi sifflé dinaa la songu, naa la dóor, naa la daan, noonu la jàppee woon problème bi ne ki nga xamante ne bi man maa ko jam 15 jam-jam, bu ma ko fekkoon hôpital dama koy jekkali. Ah, ci la avocat bi gisee nag ay mbokkam ne leen comme seen doom la, seen mbokk la, wax leen ak moom mu reculer ci li nga xamante ni bii ci la nekk, ndax kat problème bi xaw a apaisé wu. Naka noonu am na loo xamante ni bii duñu ko wax, waaye ci la Ouza avoué ne lii moo ko def erreur la. Ouza dañ ko waxloo, ñaan ko njëkk pour mu mën a wax loolu, mais sinon kon Ouza du bàyyi. Mbokk yi, naka noonu, naka noonu, naka noonu ñu lijjanti Ouza ba Ouza ñibbisi fi ci Sénégal. Dégg ngeen Ouza nee na problème boobu bi mu amee ak léegi def na 5 ans. Lan moo tax 5 ans ci ginnaaw Ouza ñëw tey expliquer problème bi en pleine émission? Te Ouza, j'en suis sûr et certain que ne bi muy def émission bi ay mbokkam yëguñu ko. Ci état bi Ouza nekk, bu ko ay mbokkam yëgoon, bu ko Papa Sow yëgoon, Papa Sow laa la wax, bu ko yëgoon, Ouza du def émission bi, parce que xam nañ fi Ouza toll. Waaye naka Ouza def na émission bi, affaire ba kalaate, seen waa kër di soog a yëg. Ci sama xam-xam, ci sama gis-gis, loolu laa jàpp, ndax ku xam Ouza xam ne même Papa Sow mi nga xam ne rakam la, il est responsable. Da nga koy xool ci écurie yi, da nga koy xool ci ay Modou Lo yi muy àndal waa Parcelles yi, da nga koy xool xam ne kii il est responsable. Papa ko xool xam ne tamit papaam il est responsable. Kon am na yu bari yoo xamante ni bii def na ko ci biir émission bi te ay parents am yëguñu. Waaye nag le coup est déjà parti. Mbokk yi, bu ngeen defee taxaw seetlu Ouza ci li mu expliqué ci ay vidéo, pour man ku am xel ànd ak sa xel di nga xam ne mën naa ne Ouza dafa doon déliré. Déliré boobu, ñàkk nelaw mën na ko koo def, coono mën na ko koo def, waaye stress mën na ko koo def. Parfois nga gis doomu aadama boo xamante ni bii dalay romb du la nuyu, nga naan kii du nuyoo, mu dem ñëw rombaat la nuyu la, xel mi nekku fa. Parfois ngay délirer ay affaires yoo xamante ni bii nga feebar di délirer ay affaires, di gis affaires yoo xamante ni da nga naan lii la, fekk na du loolu. Ouza nag loolu moo ko jàpp ba mu jàpp ne maanaam gone gi def na ko jëf ju ñaaw, ba mu jàpp ne gone gi yor na ay vidéo. Xel mi, vidéo yi nga xamante ne moom moo nekk ci xel mi mooy waral foo tourné sax yow da ngay jàpp ne vidéo yi maanaam def na, am na ay vidéo yoo xamante ne buñ ko publier mu ñaaw. Délire da koy def, stress da koy def. Waaye mbokk yi, mention spéciale à Modou Xarañ Lo, moom mi nga xamante ni bii tey jàppale na Ouza ba mu yegg si fii te kenn yëgul. Waaye nag lu baax boo koy def des na koy fësal. Mention spéciale à Papa Sow. Yenn saay rakk dina taxaw taxawu mag, moom wan na ne Ouza sama mag la, tey bokk na ci ñi ma ubbil buntu. Waaye nag nekk na li nga xamante ni bi tey on peut dire que ne lu doy waar la. Mention spéciale à Papa Sow, moom itam di ko jaajëfal ci li mu def ci magam. Mbokk, alalu Yàlla la. Bi ci des mooy gàllaaj ci biir làmb. Gaay yi, bu ngeen taxawee seetlu, mbër yu ci bëri muccuñu ci problème yi, te ay ancien mbër lañu woon. Fan lañu mujjee? Ani mbër yi nga xamante ne tey ñoo fi nekkoon? Ñenn ñi liggéey nañ leen, dof nañ, yenn mbër yi dee nañ, ñi si des nañ ci ay tolof tolof. Lépp nag lu ko waral? Gàllaaju làmb. Dangay gis mbër moo xamante ni bi dañ koy jël suul ko ci biir armeer, suul ko ci biir armeer, xamatuñ fan lañ ko suul. Mu dem ba ay jëmmi jamono gàllaaj googu sonal ko.
Mën naa nekk ci Ouza, ndax ñoom ku ne xam ne ne seeni jamono bokku na ci jamono yi nga xamante ni bii te ci la làmb gënee tar, bi Balla Gaye di déclenché, jamonoy ñoom Coly Faye, jamonoy ñoom Ouza Sow, jamonoy ñoom Bouna Marassa, jamonoy Santa Ñing, jamonoy ñoom Baye Mandione, jamonoy ñoom Issa Pouye. Ana ñu tey? Jamonoy ñoom Ousmane Diop, ñoom ñoo bokkoon génération. Ana ñu? Moo tax génération bii nga xamante ni bii ñoom ñoo fi nekk, nañu def très attention ci gàllaaj yi nga xamante ni bii moom la ñu utiliser ak liñ leen di def. Mbokk yi, benn leeral la woon rek ci ki nga xamante ni bii moom moo di Ouza Sow. Di leen jaajëfal, mbokki internet yi, di leen jox dig daje beneen yoon, fii rek lay xewee sur Setsima TV. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.